دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بسارا له رضا دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بسارا له رضا دون سوء عند سرسان. لا ثنائي ولي واني بلا سمة مسعد لي من بني ديمان أنسان. لله كل لدى آبار مكرمة من أرتهلنا وفي هاجم من زال. إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو زال. إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو زال. يا من بأمكانه تأتيني البشر، يا مصطفى يا رسول الله يا بشر. يا من بأمكانه تأتيني البشر، يا مصطفى يا رسول الله يا بشر. صلى عليك بتسليم بلا عدد باق خديم له الأشياء والقدر. يا منتقى يا رئيس.
Aleykum wa rahmatullah. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ñun ñëpp ñoo dégg kàddu yi nga xamante ni sëñ Youssou jottali na ko sëñ bi, te muy loo xam ne kenn ku ne bu ñu làmbee xorom moo ciy nekk. Tawféex it am ci ba Cheikh Mouhamadou Mountakha nangul ñu ko, ba kenn ku ne yaakaar naa dégg na ci ñaan gi mujj gi li sëñ Youssou ne lu waay yéene na ko ci fas te xam ne suñu borom dana ko ci defal. Sëñ bi dégg nañu ko mu ne sikkiwul. Kon loolu moom day wane ne kon moom liñ ci sàkk woon ñun ñëpp te yéene ko ci suñu borom defal nañu ko. Kon yaakaar naa dégg nañu soññe bi, dégg nañu waxtaan wi, dégg nañu itam yitte ji muy wane ne maanaam fas yéene dox rek jëm ci kanam, bañ a gestu ndeyjoor, bañ a gestu càmmooñ, bañ a taxaw, bañ a dëpp. Te kenn ku ne ni mu ko waxee rek teg bëtam ci sëñ Tuubaa, fas yéene bañ a gis dara lu dul moom. Xam naa ne comme sëñ Abdou Salam Dieng mi ngi fi, dama koy jox mu tàmbali rek ubbi ci bunt al imam kay nii.
Bismillah, barkeb sëñ Tuubaa. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokki jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara, te jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ñu bàyyi ko léegi, mu defati aw maninam, mooy soññaan murid yi, waaye bégalaat murid yi, waaye itam génnee nag aw yoon wu leer ci li nga xam ne moo di bëggam. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Ñu teg ci itam sëñ Yuusu mi nga xam ne moom la Yàlla jiital ci bopp liggéey bi, ñuy ñaan Yàlla mu yanul ko yan bi, wooye falal ko ko ba fi mu bëgg a àgg yépp mu àggale ko fa. Di nuyu itam bu baax sëñ Mbàkke mi nga xam ne moom itam taxawaayam démb rek, barki démb rek ñu ngi waxtaan, muy wax pas-pasam ci ndigal li nga xam ne moom la sëñ bi wax.
Fi mu ko egg moom mëne su koo nekk di wax, du waxi mbooloo lam sa wax lépp ci pas-pasub bëgg a ànd ak pas-pasub nangoo ànd, loolu Yàlla rek lañ koy seereel. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale ba li nekk suñ kanam rek feeñal suñuy jëf, suñuy Yàlla mën ñoo dimbale ba li suñuy xol yéene ci ànd gi ak toppante gi ak rafetal gi lépp, Yàlla dimbale ñu bañ man ko, incha Allahu. Yuusu, gis nañ yan bi. Maa ngi wax ci turi donga yëpp. Jënn yitte daal lañ am, mooy lii la sëñ bi teg sa loxo, ñu ànd kook yow àndin woo xam ne danañ jàng na saxaaba yi ànd woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Danañ ko jéem a jàng, donte lott nañ ci lool, donte lott nañ ci, danañ am yitte jooju, danañ am pas-pas boobu ci waxtu wu nekk. Foo séntu rek gis ñu loolu ñu waxoon saa ba daan ne ñun rahnun li isharatikum, rahnun li ishara. Bu ko arab waxee mooy daanaka yow jërul ngay wax, del junj rek, junj dana doy ndax danañ mën a xam sa bëgg. Kon loolu nag dafa maase ci xol yi, Yàlla tàbbal ko ci murid yëpp. Man dama daan tiit sax ci yàkkamti gi nga xam ne moom la murid yi yàkkamti lii, ba jàpp ne ñiy takk sax ak a xool ñi ngi gën a yeexal nit ñi, ndax nit ñi dañoo gën a yàkkamti ñoom seen yàkkamti bopp. Kon nag tey jii lii di doonaat beneen jéego bu ci teguwaat bu am solo boo xam ne daanaka leer na liñ bëgg a def lépp. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu boole ñu dimbale, mu boole ñu jàppale ba naal yi nga xam ne yëpp tàmbali nga ko, muy màggal gi ak li nga ko waxe Muharram ak yi nekkaat suñ kanam yëpp, ñu àndandoo ko ba làq si ngërëmi Sëñ Tuubaa, noo xam ne murid yëpp danañ seede ne Sëñ Muntaxa daal mën naa tànn te mën naa samp. Ab samp Sëñ Muntaxa nag, fu mu ko mën di samp, ñëpp a war a jàpp sa loola ngir suuxat ko ngir mu war a wéy, rawatee nag ku yaakaar Sëñ Tuubaa. Kon bennoo ànd te bañ a xool lenn lu Sëñ Tuubaa te bokk bëgg ba li mu wax ne mbooloo mi lu leen ngi si, kenn ku si ne na jéem a xool kuréel ba sa gën, mu jéem a yéene moroomam loolu te nekk sa loola tey xoola moroomam loolu. Ñun daal xool bu sedd lañ am boo xam ne mënuñu koo firi. Mbir mi daal moom dafa neex ba bu weesu neex doon weesu neex, ma ne weesu na neex, ndax jéego bu ñëw rek gën a rafet, jéego bu ñëw rek wax dëgg Yàlla da ngay xam ne lii programme Sëñ Tuubaa la bu mu yoral boppam. Lii nekkul si mu am xel mënu koo xelli, aw làmmiñ mënu koo tudd wax wala am xel di ko rabbu. Day mel ne bëggu sëñ bi la rek mu def jéego bu war a jàll beneen topp sa, te yëpp sedd na xol yëpp itam sant nañ ci bu baax. Ñun daal li ci suñu war teef, li nga xam ne mooy ci suñu war teef mooy déglu ndigal ak toppe. Incha Allahu kenn duñ ci xeeb loolu moom, incha Allah ñu ngi leen koy jaayanteel fii. Baax na, jërëjëf.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Kon ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di leen siyaare ñëpp rek, niñ ko baaxoo di wax rek, di jiital ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Li ma koy faral di wax, nga xam ne sagu lislaam la, waaye sagu àddina bi yëpp la. Di ñaan tawféex la it ci jamono ji, ñaan suñu borom yàggal ko te fi ànd ak wér. Te damay faral di ñaan rek Yàlla def mu matale te lim yéene yëpp suñu borom defe ko lu kawe njort. Gannaaw code yooyu, di nuyu bu baax a baax jëwriñ Yuusu, Sëriñ Yuusu, di ñaan Yàlla sama borom woyofal yan wi, jàppale ko. Te li Abdou, Sëriñ Abdou doon wax rek mooy pas-pas bi xam nañ ko, ndax suñ lépp Sëñ Tuubaa la. Te it ni ko sëriñ waxee, diruñ leer loolu sëriñ bi. Loolu nag mooy pas-pas, gisuñ dara, Sëñ Tuubaa rek lañ gis. Gannaaw Sëñ Tuubaa lañ gis nag, lu mu joxoon ñu ne jàpp ne ñooy soldaar yi nga xam ne ñoo ko war a taxawal, ñoo ko war a jëmmal, ñoo ko war a jëf, ba nga xam ne loolu ni ma koy faral wax ci vocal yi jàll rek, àddina sépp xam ne sëriñ bi amati na ndam, àddina ñëpp xam ne sëriñ bi daanante na seytaane, àddina ñëpp xam ne tawfeex rek lay mooy li nga xam ne moo lañ am. Kon loolu pas-pas boobu tey la fi gën a nekk, tey la fi gën a dëgër, fi yéene ànd ngir jëmmi sëriñ bi liggéey loo xam ne it nii sëñ bi bëggee ni mu ko waxee dañ jëm ci foofu. Foofu it bu jool jàllee la ma si teg mooy programme bi moom daanaka dessiné na ko moom sëriñ bi. Wax na ne programme boo xam ne bu suñ sëñ bi namm la teg ko, loolu it nañ xam ne it ab liggéey la boo xam ne bu ñu sas la. Loolu it ñun ñëpp ci laa invité ñëpp rek. Xam ne sëriñ bi jotaay bi tey dessiné na benn programme. Programme war nañu diviser lan la, ñëpp ñu buur jëm ci xam lu yees tàq la war a doon. Te moom laa gëm profondément de moom. Te wóor na ma ne it buñ joxee ab diir bu gàtt rek, àddina sépp dañ xam ne sëriñ bi moom Yàlla nag fi Yàlla yàggal rek tawfeex.
As ndongo la su ndaw gën a xeebu ci gaay ñi, doon as ndongo ci yéen, waaye nag di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Gis nga ni ma ko waxee woon ci suñu ndaje mee, moom am na programme am, ñun ñooy xalaat aka na di xool naan fii la baaxe wala nangam. Déedéet, ginnaaw am nañu ko ne suñu kanam, nañu xam ne dox rek la ñuy def. Li ci des lépp sëriñ bee ko yoreel boppam, moo koy nas. Mi ngi ñu tiimeel ab liggéey bu rëy boo xamante ni waxuma ñun ñii de, Yoonu murit, àddina, lislaam moo ci war a jariñu. Nañ xam loolu. Nañ xam ne ñun ñii duñu ñoo xamante ne ay waye waye la ñu jóge fii. Ba ñu jógee ba tey ci Sëñ Tuubaa rek lañ ne. Ba ñu jógee ba tey ku ñu xam, xam ne ci Sëñ Tuubaa rek la ñu nekk, nekkuñu ci leneen. Kon nag foofa war nañoo xam ni moom la mu bëgg rek mooy am. La mu bëgg rek mooy am. Te loola mi ngi ak programme, nañu leer, mi ngi ak programme bu wér bu mu war a liggéey ak noonu. Kon du nañ jekk doon ay soldaar, ni ko suñu waaja daal waxe, colonne couvrée boo xamante ni nii dañuy sësaloo ni ay wagg, jàppante te bañu rusoon tey waxante dëgg. Lu taxaw suñu kanam ñu xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa la, ñu jéggi ca dem. Man daal foofu laay woo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di jéggulu nag, waaye kàddu yi dama cee am ndigal ndax damaa toog ak samay jëwriñ. Kon bu ñu waxee rek damaa war a jëfe ndigal, waaye amul lu ma war a wax daal. Waaye man dafa am wax joo xam dafa maa marqué lool lool, te sëñ bi moo ko waxoon. Sëñ, waaw, dama koy bañ a sàllalu. Dafa waxoon ne maanaam li weesu lépp dafa mel dañ doon entraînement. Dañ doon entraînement ak di préparer. Waaye liggéey bi nag mi ngi waaj a tàmbali, moom tàmbali na, mu ngi doog a tàmbali. Waaw. Te itam mu waxaat ne liggéey bi du ñun ñii rek. Daara ji dafa war a tëddee noo xam ne ñëpp a ciy bokk. Maanaam ñëpp a ciy bokk. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, ndax lu baax waruñ koo limiter daal, kenn du ko xatal. Dañ ko war a yaatal, ñëpp bokk ci. Man daal loolu laa am ci lu may wax. Sëñ bi tam dafa wax ne kenn ku ne ci ñun na xool Sëñ Tuubaa. Waaw, ci moroomam rek. Nañ xool Sëñ Tuubaa rek ñun ñëpp, ku ne xool Sëñ Tuubaa ci suñu moroom. Waaw. Man daal damaa bég daal, am naa mbégte moo xam ne ndax kii jëwriñ yii dama Yàlla dañoo booloon ñu bokk nekk chaque jour ñuy gisante. Waaw, ñu di leen roy ci lu bari, ñu ñu tàggat ci xasida yi, dañuy tàggat ci lépp daal. Yàlla def ñu dem ba bokkaat benn jotaay gisawaat, ñuy mën a wax ñuy tontu, ñun tam ñuy wax ñuy tontu. Kon nag maa ngi ñaan tam képp koo xam ne daal nekk nga ci daara ji, maanaam fexeel ba daal bu dara yàqoo ci yow. Waaw, bu dara yàqoo ci yow. Waaw, liggéey bi tam mën naa egg fu ne, ndax liggéey Sëñ Tuubaa la. Waaw, Sëñ Tuubaa dara jomb ko. Sëñ Tuubaa dara jomb ko, lépp moo ko moom. Maanaam damaa xamul bayit nu ko gaa yi daan waxee, waaye malakan dunya wax raa samad, noonu la. Waaw, li ñu tax a jóg nag bu ñu ko fàtte, maanaam li ñu tax a jóg, maa ngi tuub bu baax, du zaahir. Ñun ëllëg moo ñu tax a jóg. Daanaa dégg bayit bu sëñ Yuusu daa yow mu ne Ridwaan. Maanaam voilà, ngërëmal Yàlla la ñuy wut. Waaw, te ñu ngi koy amee ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Kon lépp lu ñuy def fii rek day mel ni fondation la, waaye suñ ndabul ëllëg la ñuy duy. Buñ ko fàtte, lépp action bu ñuy def rek dañ xam ne dañ koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, te yaakaar ci payug ëllëg. Man loolu laa am lu may wax daal. Li ci des nag xam naa ay waxtaan la yoo xam ne après comme commission yeeg yooyu, duñ ci eggee danañ ci wax ay xalaat ak yu mel noonu daal. Waaye daal maa ngi lancé appel mbooloo mi yëpp. Damay bañ a wax ay Daaru Xuddoos ak ay nangam nangam. Waaye sëñ bi bennoo la bëgg, maanaam unification mooy booloo. Booloo nag, xéewal yu baree ngi ci. Discours Saalihaat ba dafa waxoon ne lu baax am na ñoo xam ne am nañ kàttanu ñëw yenu say wi. Yenu say wi ñëw na ko bëcc. Waaye ñun ñu amul kàttanu yenu say wi nag, nu ko ne waaw, ak mat, ku ne na téye ak mat. Kon daal na nga jàpp ne mat gi nga téye mooy tax liggéey bi dox. Waaw, ñun ñëpp ñoo yem, waaye nag kenn ku ne am nga suñu liggéey ci biir daara ji daal bokkul. Ñun ñëpp nag ñoo tolloo fi sëñ bi, ñoo am fi sëñ bi, waaye ku ne am nga loo war a liggéey. Jarul ñu la koy wax, boo ko xamee rek muy lu baax, lu baax rek lay doon, tàmbali ko ne ca te bul xaar kenn. Man loolu laa am, maa ngi jégalu nag jël kàddu yu baax, waaw.
Bég naa loolu nag ci taxawaay bi. Li ma wax sëñ bi it moo tënk li ma wax lépp. Nee naa ko ñii foo leen dencoon. Ndax man ñu baaxee nii, ne ci Sëñ Tuubaa nii, mosuñoo soppikoo nii, ci mu metti ak mu yomb, ak ñu xam leen, ak ñu tam leen, ak ñu wax leen ne ñu baax lañu, lépp ñu yemale ko, téye ñu baax lañu. Kon man kumpa googu laay tuubal Sëñ Tuubaa. Kumpa la. Waaw. Kon man sama wàllu bopp moom taxul may wax. Amul solo. Li am solo daal, léegi nañ gën a dëgmalaat Sëñ Tuubaa. Daal di futtiku nag, mel nii lañ nekkoon, bugguñu ko geesu. Bugguñu ko geesu. Ndax ki nekkoon ci lu baax bañ koy kañ sax, moom sax bu mu nangu loolu, na téye kersa gi rek. Jàpp ne li mu war a def, defu ko. Ndax mën na am benn bis rek mën nga am rëcc-rëcc, yaakaar ne sa morom daa nekkul ci dara. Loolu donte benn gindiku nga ko mës a yaakaar rek, loolu moom ñàkk ko da lay woon na bu ñu la ci àttee dara du ko jar. Kon li nga xam ne nag Moom laa jàpp mooy ginnaaw ñëpp ci lu baax lañ nekkoon. Man dama anticiper am lu ma wax gars yi, nee naa leen daara ju ci ne la mu doon doxee, mais bu ci dara soppiku, lu ci waay yoroon sëñ Tuubaa nga ko yoral, yoraloo ko sëñ Mbàkke, yoraloo ko sëñ Yuusu, yoraloo ko sëñ Sidi, sëñ Tuubaa nga ko yoral. Kon loolu na wéy. Ku ci jiite woonu kuréel, ku ci yoroonu daara, fi ñu toll nii Dakar, nee naa leen Hizbut Tarqiyyah Dakar du loolu, da nga naan Hizbut Tarqiyyah Dakar Mariste 1, Hizbut Tarqiyyah Dakar Sacré-Cœur 2, di yóotu Hizbut Tarqiyyah Pikine, di yóotu Hizbut Tarqiyyah Guédiawaye, di yóotu Hizbut Tarqiyyah yeneen yoo xamante ne Dakar rek war nga fa am 20 daara. Ndax man mënumaa d'accord nit nekk ci Pastef te yóbbuwu ca njabootam. Suñuy soxna kon dañ cee war a bokk. Démb daara Dakar, jigéen yi nga xamante ne sëñ daam mii de soxnaa ma nga ca woon, ay dooma nga ca woon, ak ñeneen fii ñoo xam ne seen njaboot a nga woon ci jataay ba, ñu ngi woon daara Dakar. Loolu kon nii nu boolee suñu bopp, suñuy soxna boole, day wane ne ñun tappale wuñu, sëñ Tuubaa moo nu dimbali te li ñuy def dëgg la ci ñun. Mais na daara yi dolliku, ndax daara yi barabu yarukaay la, barabu dund yoon wi la. Loolu mooy cosaanal daara ji. Foofu ñu am ay daara yoo xam ne fa la ñuy dajee di jàng xasida, fa la ñuy dajee di tëralu ay téere, fa la ñuy dajee di traduire ay mbindum sëriñ bi. Kon commission yi nañ ci gaaw jublu, mooy liggéey bi. Administration mi ngi ci. Man barke dem rek laay soog a xam ne sëñ Mbàkke mi nekkate BTP mooy spécialité am, travaux publics, kii génie civil. Mais ñun ñu ngi liggéey kër xasida goo xam ne fi ñu toll nii pare nañ sous-sol bi ci gros œuvre, pare nañu rez-de-chaussée bi, ñu ngi ci premier étage bi, desaat na deuxième étage ak coupelle yi ne ci kaw. Mais sëñ bi man dootuma ko noppal, moom ak keneen koo xam ne am na xam-xam boobu ñoo koy ànd. Kon loolu commission la, muy lu leer xam nga. Mais tey jii man nan laay mën a gisee kuréel ñu daje? Man tey jii li ma dégg sëñ Matar Diène di ko jàng, Seexul Xaddim, ku ma joxoon kaamil ma teg ci sama loxo ne sëñ Mayib Guèye laa doon yëg. Waaw, jàng moomu loolu sëñ Tuubaa duñ dafa ñu ko may, mais bu mu tasaaroo. Kuréel bi natt naa ko tey jii 50 nit yu manqué ñaari nit la woon tey, 48 personnes. Kon tey jii moom sëñ bi tey bis la ci bis yi. Waaw, kon gaa yaa ngi nii, xam-xam yëpp a ngi fi. Am na ñoo xam ne c'est des spécialistes en finance, am na ñoo xamante ne mbay. Kon ñun man damaa yéemaat sëñ Tuubaa ci sëñ Muntaxa mi nga xam ne lii cëram la. Lii cëram la. Kon liggéey baa ngi nii sunu kanam, nañ ko ànd. Waaye commission yi du ñu bàyyi benn, du ñu bàyyi benn commission. Kon man daal awma lu wax lu dul bég, waaye li dëggu ci sama xol mooy sëriñ bi foo dencoon ñii. Loolu mooy li dëgg ci man. Xam la yéen it maa ngi leen di ñaan ngeen gisee noonu, ndax boo gisee ma ne sëñ Abdou Lahad la mu waxoon maa ngi ko firee ci sëñ Muntaxa. Man damaa gis sëñ Muntaxa ni mu fonkee dongo yi, amul ku mu joxul ak xam te du nax kenn, du jay kenn. La mu gis ci yow sëñ Tuubaa def ko ci yow, loolu la fullaal, loolu la réyal. Loolu laa bëgg ñu gën ko àndee rek, suñ ko defee yëf it na àgg fu ne. Waaw, instance yi itam lépp administration la, commission administration dina gën a tënk lu tax ñi nga xam ne seen xalaat moo gën a mën a matale ci diri liggéey bi, ñooñu dinañ daje. Ñi yor finance dinañ daje, ñi daje technique bi nañ yor, ba ci communication, ba ci télévision yi, ba ci école yi, ba ci lépp loo xam ne liggéey Hizbut Tarqiyyah la. Ñun moomuñu ko, ñoog murit yëpp ko bokk. Lii sëñ li social même chose, lii sëñ Joxaane waxit lu am solo la. Liggéey bi ñun moomuñu ko, faw ñu yaatal. Waaw, yaatal gi dafay noo xamante ne jafewul, jafewul. Loolu kon nañ ko xool ci luy tax kenn ku ne mën cee gis sa bopp. Lenn daal la ñu war te mën a xajoo, te loolu yéen seexlu ngeen ko, nun seexlu nañ ko. Loolu mooy lan? Sëñ Abdoulaye dafa nañu woon kuy fo bu mu leen ñeme, te fo amu fi. Waaye nag ku gëm sëñ Tuubaa bëgg ko di ko liggéeyal, nañ la yaatal. Ku am ak ku ñàkk ñoo fi war a bokk ay droit. Kiy joxe dërëm ak kiy joxe million ñoo fi war a bokk ay droit. Mosu leen gis ci Hizbut Tarqiyyah koo xamante ne daa mën a joxe ay million ba tax mu yaakaar ne moo war a toog ci kaw, mosu fi am. Kon nañ téye loolu, loolu mooy valeur bi. Maa ngi sant di gërëm inna laa maana.
Moo tax mënumaa wax tey sax.
Waaw, nee na baat boobu moo tax mënut a wax tey.
Mooy nañ xam li ñu am.
Nañ xam li ñu am.
Xam suñu bopp.
Xam suñu bopp.
Waaw, jeex.
دارين يا بشر.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد.